Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur RFM.
Mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ba ma tiimee paxam.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf internet ak auditeur Yacine Pouye, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu yëpp tey bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas. Maa ngi leen di kontaane waat encore bu baax a baax a baax, Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'homme passe partout. Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax Ababacar, maa ngi lay nuyu, kontaan ci yow également. Maa ngi nuyu Passepartout, di nuyu waa Sénégal, di rafetlu ni ñuy àndee tout le temps ak ñun ci xalaas, muy ñi ci réew mi, muy ñi ci bitim réew.
Am na solo Passe.
Équipe bu baax bi, maa lay ziar bu baax Ababacar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs ak internet yëpp, di ziare ñëpp.
Am na solo. Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi, li ñu wax moo di taxaw ci njariñul Sénégal. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire, spécialiste ci matériel plomberie fii ci Sénégal, mais également spécialiste ci lépp lu jëm ci matériel tuyauterie. Boo bëggee changer sa salle de bain, salle de bain yi mujjee génn, demal Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Yow mi nga xam ne particulier nga, ouvrier nga, da ngay yëngu ci wàllu BTP, nga soxla matériel yu baax garantie, da ngay dem Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Tolbiac angle Faidherbe, wala nga dem ci showroom bu bees bi nga xam ne ñi ngi ko def ci VDN bi, lépp ngir gën leen a jege. Beneen partenaire ci xalaas mu di Optique Vision Plus Sénégal. Ci moment bi ñu nekk ci promotion bu am solo, bokk na ci paire lunettes yi nga xam ne dañu koy wàññi ci 30 %, mais également lunette de marque yi wala monture de marque yi, boo ko fa jëndee ñu defal la, ñu may la beneen paire lunette boo xam ne dañ la ko ci tegal en guise de cadeau. Loolu nag bokkut ak promotion bi ñu defoon ci rentrée scolaire bi jëm ci élèves yi fay indi ay ordonnance, ay kon bëgg ay lunettes sur ordonnance, bu ñëwee ay tarif yu neex lañ leen di appliquer. Lépp rek jëm ci promotion Optique Vision Plus Sénégal, Cypress 2 fa la showroom bi nekk, mais également am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique fi nga xam ne moo di Mbour, am boutique bu ñu ubbi ci Touba, lépp ngir gën leen a jege, ngir tàggale leen également ak ay problème lunette. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Di leen gërëm bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak ñun ci xalaas.
Jërëjëf Pass. Xalaas gu njëkk wala da ngay am xalaas express wala da nga am information benn bu war a ñëw?
Non.
Avant ñuy sori, dafa am benn affaire bu ma lire ci journaux yi. Fan yële ci ginnaaw, dafa am benn jàngalekat bu nekk Kolda, bu doon filmer ay élèves CP su ma juumul, yu toog ci suuf tiim ay briques teg ci seeni kay di composé.
ci jàng,
Mu filmer ko, xam naa da doon alerter. Ñu dégg ne dañu ko relever ci ay fonctions. Waaw.
Maanaam ñu ko dàq.
Waaw, laaj nag day sampe, ndax bu fekkente ne yow da ngaay dañ laa dénk am njàng de manière générale, am yu ci xew yoo xam ne fu ñu ko waxee nga ne amul, nit génneel la preuve buy wane ne lii am na, te lépp ñi loolu ñëpp ko gis, suñuy doom, suñuy jarbaat toog ci basang tiim ay mool di composé. Amaana xëy na corps de métier bu mu mën di doon du lu neex waay def ba ci moom mi filmé. Ah, mais man yaakaaroon naa ne yu mel noonu, parce que ak président Macky Sall mën na fee toog bu jóge fi du ko gis. Donc ki ko def da koo wan ñi ko war a lijjanti. Man je pense waroon nañoo def ak moom neneen lu dul sanction, parce que xam nga loolu mooy lan: lu ngeen nekk, lu mu metti metti, lu mu jaadoo di jaadoo di, lu mu anormal anormal.
Bu leen ko wax, bu leen ko dénoncer. Léegi nag lii feebar ci ñun, bu ñu ko génnewul, ku koy faj?
Xam.
Bu dee dañu ko relever ci ay fonctions, xaw ma dañu ko limoger, xaw ma lu ñu ko mën di def, mais ñi ko def, def nañu lu ñaaw, def nañu lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw.
En tout cas, bu dee da ngaa ne cim réew moo xam ni boo gisee lu dul yoon, wala nga gis loo xam ni peut-être mën nañu améliorer situation bi, nga wane ko. Fa nga nekkoon ñoo la mënatoo fee nekk, dañ lay pousse. Xam nga loolu c'est compliqué quand même.
Kenn dootu xam.
Kon léegi, waaw, kon léegi ku léegi boo gisee lu ñaaw wala nga gis loo war a clamer, waroo ko wax, da ngaa war a toog ne
war a noppi. Ci li ñëpp noppi te Te war cee wax aussi.
Xew ci réew mi.
Njaay, li xew barki démb ca armeel yooyu ñuy wax ca dëkk boobu pour dag ne xaw ma. Loolu tamit lu ñu war a taxaw.
Kenn du fi suul ñii, ñee lañ fi suul, askan wi kenn du leen fi suul, askan wi lañ fi suul. Ci jullit.
Xanaa xamuloo ne Abba, tey jii nii Sadio Mané bu doy buy football Liverpool, ñu def ko benn acte racisme, Sénégal yëpp changé profil: je suis Sadio Mané, je suis Sadio Mané. Racisme boobu suñu biir la commencé, c'est-à-dire que le mal est profond. Avant ñuy egg ci kenn du fi suul kii, kenn du fi suul kii, Sénégal bi ñu commencé kii du sëyi kii, kii dina sëyi kii, loolu moo njëkk indi problème bi. Lii suite logique la rek.
Dëgg la de.
Racisme ñun suñu biir la ñun.
Dëgg la de.
Nañ dem banque, nañ dem Nañ dem banque de sang.
xeebaate. Ñooy suufalante, ñooy bilaay.
C'est ça.
C'est ça de, loolu ñun la de.
Gis nga, bu ñu mënee dem banque de sang, identifier deret boo xam ne fii la bokk ak fee la bokk, soo baa ñu mën a tey kii mu suuf.
Foofu moom li fa xew yëfi maatay rek la. Amul leneen lu dul yëfu maatay.
Baax na.
Nit ku dee ñu naan ay kii lii la, kii lële la, kenn du ko fi suul, parce que loolu moom yëfi maatay la. Ak ñooñu, est-ce que ay jullit lañ?
Mais ci bu ñuy dund lañ ko commencé, Ndiaye.
Est-ce que jullit dafa moom loolu?
Ci bu ñuy dund lañ ko commencé. Du ma sëy kii, sama doom du sëy kii, kii def mooy um. Sénégal gis la xew te bu dee tubaab bu jógee foofu ñu may ko ko.
Dañu dem ci xalaas gi. Xalaas gi njëkk nga ni lu mu wax paas.
Ndar lañ jëm, Aba. Aba, ndaw si dafa nekk biir këram. Xëy rek benn am, xam nga daara yi am na taalibe yu mag quoi, ñoo xam te ne ay taalibe la, mais ci ndongo yu mag yi la ñuy nekk. Kooku ñëw ci këram ne ko daal dafa bëgg fu muy añee, di fa reeree, di fa sangoo, comme ndayu daara quoi. Mun ko fii këru taalibe la, mën nga fa ñëw di añ, di reer, di amul problème. Waa ji ñëw commencé loolu. Ñu xëy benn jour rek, ndaw si yónni jànqam, jànqam di dem marché, dajeek benn genre njabarkat yooyu quoi. Kooku.
Yéen a ngi woon ci armeel yi de. Wala jóge ngeen fa?
Jóge nañ fa, yàgg na, Njaay.
Génn nañ fa.
Ah non, dama doon vérifier information bi ñu doon wax fële ca Kolda.
Ci école bi.
Waaw. Dernier développement yi laa doon xool, mais doxalan.
Aci aci.
Yaa ngi dégg. Bi mu dajeek jànq bi ne ko sa patron laa soxla.
Ndiaye, dafa am leen lu ci xew.
Waaw, mais maa ngi koy vérifier. Xam nga doo dégg rek jottali gaa yi.
Aci aci paas.
Dégg nga, mu wax ak jànq bi ne ko sa patron laa soxla. Sa patron am na ay doom, ay seex, seexam bu jigéen bi am na wax ko, am na lu nekk ci moom. Ne ko jànq bi yow am nga far rob boo xamante ni dina la def nangam ak nangam ak nangam. Jànq ba tamit jël waa ji indi ci kër gi. Fekk na boobu patron ma ngay nelaw, yeewoogul. Mais bi waa ji ñëwee ci kër gi, diggante patron bi di nelaw, waa ji jot jëflante na ak tàntay ndaw si ba encaissé seen xaalis, diggal leen ay sarax, moom daal def ay mbiram. Bi ndaw si yeewoo nag ba gisanteeg waa ji, fa la problème bi commencé nag. Ndaw si wax ak moom, ndekete Njaay ki ñëw naan moo bëgg di añ ak di reer. Moo fexe ba am information, dem wax ak benn copain am, kooku ñëw nekk njabarkat, dugg ci kër ga.
Tout est ratas.
Déglu première partie bi.
Man sama kër fi ma dëkk nii, dama dëkk man ak sama ay njaboot ñoo fi nekk, ak sama jànq ak sama ñaari tante, ñun ñoo dëkk ci kër gi. Léegi dafa suñu kër nag dafa tax ak benn daara. Daara jooju am benn xale bu góor bu ñëw di jàng ci daara ji. Léegi nag bi muy jàng ci daara ji, muy ñëw suñu kër di fi sangu. Léeg-léeg mu ñëw fi lay toog, sama tante yi dañuy jaay ndékki, mu jënd ci ñoom ndékki ak affaire yooyu. Ba benn jour ma xëy, kenn sama tante yi woo ma ni ma taalibe bi de nee na dafa bëggoon nga koy tibbal reer mu lay fay. Bi ma waxee loolu, ma ne ko man kër gii mun ma waaw, ma ne ko këru njaboot la, mosul nekk kër gu ñuy tibb ñam di fay. Kër gi nga xamante ne que tamit dañuy togg di yekk la, ku ñëw tombe ci tombe nga ci. Bu doon sama sago ma leen di may, mais comme que ñun dañu am njaatige, mënuma di tibb beneen bool te jamono dafa naqadi. Bu bëggee nag heure bu ko fi heure reer fekkee wala heure añ, muy ñëw di añandoog ñun. Yaa ngi dégg? Léegi bi ma ko waxee loolu, muy ñëw di añ ci, muy ñëw di reer ci kër gi. Moom waa ji am keneen ku nekk ci quartier bi di ko tibbal añ. Mu nekk nag waaju mën a solo, boo ko gisee Dooni taalibe la, danga naan sëriñ la. Waaw, ndax day solu ba ni jogg, macha Allah. Man nag sama yaram xaw ma lan la daal, mais sama yaram nanguwu ko. Yàlla di def ñuy dem di dem ba bés ma gis ko nag mu jege sama ay doom trop, sama doom yu góor yi. Ma ngi leen di jëndal ay petax, ma ngi leen di laaj li ngeen soxla ci taalibe buy jàng. Mu ne fi, mais man ubbi lu ma ko sama kanam, ba ma ko rombee ça va, ça va, mu dem. Ba benn bés Yàlla def man sama ay doom beneen dëkk la ñuy jàngee, ma war leen nag yóbbu école ci ouverture des classes. Ma xëy suba teel di dem si toilette yi, ubbi toilette bi rek ma gis ko mu taxaw. Pour man nag dama ni xëy na ca daara ja la jóge, daara ja bëree nit, douche bi si fajar gi noonu mu ñëw ci kër gi. Waaye ma xool buntu kër gi, gis buntu kër gi ñi nga tëj ci biir. Si laa ni sama doom ji, mun ma fii la fanaan. Ma ni ko fii la fanaan? Mu ni ma waaw. Ma ni ko léegi man damay dem, waaye bu ma dellu see dinaa lijjanti fanaan bi mu fii fanaan lu ko indi. Le lendemain bi ma ñëwee, ma gis benn waayu ju doy waar, takk ay gàllaaj, ay béjjën, kenn xamul waa ji di roon. Ma daa dee koy nuyu, mais nag bi ma ko njëkkee gis dama yaakaaroon ne ki wérul la. Daa dee ni ko sëñ bi na nga def? Mu ni ma jàmm rek, mi ngi def tànku neen. Ma ni ko sant ba? Mu ne ma fay. Ma ni ko doo toog? Mu ni ma taxawaay bi moo gën ci man. Ma ni ko ah? Mu ni ma waaw. Ma dugg sama biir néeg, fekk nag man sama njaboot dañ ragal, ñoom ñëpp ñi ngi taxaw. Après xale yi ni ma maman, ñun de dañ la soxla. Man leen lu xew, mbaa jàmm? Kenn ku nekk di wax sa morom waxal. Man leen ee lan la, mbaa jàmm? Si la sama benn doom bu góor ni ma maman, waa jii de daf fi ñëw wax si ñun lu bare. Ma ni ko wax si yéen lu bare? Ma ni ko lu mu wax ci yéen? Sama jànq bi di ma man de bi nga ma yónnee marché si koñu école bi laa tasanteeg waa ji. Waa ji ni ma yow dama soxla sa patron. Comme que wax na ko loo rek, mu ni moom kon fan la ko war a xamee? Mu ni ko sa patron am na doo dafa am ay seex, te seex bi ku jigéen ki ay rawaanam ñoo ko yónni ci moom, moom tamit mu indi ko ci kër gi. Ma ni ko waaw, léegi yow nit wax la loolu rek nga daa dee koy indi ci kër gi. Mu ne ma ah, li ma wax kan maman dafa tombe, te man kii xaw ma ko te mosuma ko gis ci kër gi. Ma ne ko waaw, léegi lu mu la wax? Mu ni nee na ma man de dafa am faru rab bi nga xamante ni que da koy tëdde, te bés bu moytuwulee du sëy, lu mu gën a gaaw am na sarax yu mu ko war a defal. Léegi nag sama doom bu jigéen bi nag, sama seex bu jigéen bi, mu ni dafa am liggéey buñ doon liggéey, nee na moom dañ doon liggéey ci seen xàmb yi foofu ci la ñu gisee sama doom ji. Léegi nag seen rawaan yi ni ko il faut mu ñëw waxanteeg man, tegtal ko kër gi, tegtal ko xale bi. Ma ni ko ah? Mu ni ma waaw. Man leen toog leen néeg bi, bu leen génn, ma ñëw. Bi ma ñëwee ma ni ko sëñ bi na nga def? Mu ni ma maa ngi fi. Ma ni ko fay. Daa dee ni ko bisimila. Bi ma koy dugal nag ci biir néeg bi, néeg bi ma ko dugal, ma gis néeg bi mi ngi fees dell ak ceeb, ceeb bu ñorul. Ma daa dee génn, ma ni sama tante bi yow na sa ceeb bi sa néeg bi? Waa ji ni ma soxna si du lu gis rek wax. Ma ni ko ah? Mu ni ma waaw. Ma ni ko kon nga baal ma. Ma daa dee ñëw mu toog. Fi mu toog nag mu ngi yor benn béjjën, sama xel yépp ci béjjën bi la ne. Mu téye béjjën bi yor ko di ko tourner lentement, di ko tourner ba béjjën bi féeteeg man. Ma ni patt rek. Ma ni ko sëñ bi, mun ma waaw. Ma ni ko njaboot gi nga doon waxanteel samay doom lañu, am na nag luñ ma wax waaye dama ko bëggoon dégg yow ci sa gémmiñ. Mu ni ma waaw, démb ci guddi nag dañ nekkoon ci suñu bagage yi di liggéey, sa doom feeñ fi, sa doomu seex bu jigéen bi feeñ. Bi mu ci feeñee nag ñu ne ma nag il faut ma ñëw, dama ko war a sangat. Mu ne ma bu ngeen jógulee ci moom dina jur ñetti seex yu bokkul baay, te du ngeen xam kan mooy baayam, te bu ngeen moytul dina dem yoonam, dina dof wax wax ba teer. Kii nga xamante ni que nag mooy sa jànq bi dafa am faru rab bi nga xamante ni que dina ko yàq. Ma jóg dugg sama néeg, daa dee jël xaalis ñëw fekk fu mu toog. Ma ni ko sëñ bi, mu ne ma waaw. Ma ni ko comme que yaakaara la yëkkati woon. Mu ne ma waaw. Ma ni ko lii teg ko sa loxo, ñu balante àq. Mu ni ma waaye xale bi moom il faut ma sang ko. Ma ni ko doo sang sama doom. Mu ni ma déedéet, sangaay bi moom il faut ma am, te man sama doom sax laa dul jox benn doomu aadama mu koy sang.
Dégg nga, foo mu sang doomam pareegul de.
Waaw, mais waa ji am na fit de.
Fitam romb na foofu, Njaay.
Ay ca.
Déglu.
Ndekete man avant may jóg noonu ci suba jot na sama ñaari tante yi ni sama benn tante bi ni ko yow sa jëkkër da la dëddu, danga may jox seq. Fekk mu gis fi benn seq bu weex bu nga xamante ni que man maa ko jëndoon ci pël yi di romb di ko jaay, ma jënd benn ni dama koy yar, dina ma koy wutal bu jigéen. Mu daal di ni ko danga may jox seq bu weex tàll, bu ma ci defee li ma ciy def nga sangu ci, bu soobee Yàlla sa jëkkër dina ñëw. Sama beneen tante bi wax na kaa wax a wax ba ni ko dañ la koor tak, te kooku dara jotu ko, mi ngi sant Yàlla. Kooku tamit jot a jël la mu yoroon. Kenn ku nekk si ñoom daal ubbi nga sa armoire ba la nga yoroon ci xaalis nga jot ko koo jox. Sama jànq bi moom tamit ndekete jot na kaa jox dara, moom ndekete ganaar gi jël na daal ay deretam ak xaw ma lan ba sang ka sama benn tante bi. Man yooyu yëpp bi mu génnee nag, waa jii ma lay wax, taalibe bii ma lay wax, ñoom ñaar ñu tase. Kooku ni ko jàkk xool, mu ni ko jàkk xool, mu daal dee ni ko ah, ana waa dëkk ba? Ma jot ko dégg, ma bàyyi ba mu dem. Ma ni ko yow kii da nga ko xam? Mu ni ma waaw, kii de am njabarkat la. Ma ni ko ah, xamante ngeen yéen ñaar? Mu ni ma waaw. Ma ni ko comme que da ngay jàng alxuraan? Mun waaw. Ma ni ko dama bëgg nga tekki lii mu jox sama doom ji, nga xool lan la. Mu xool ko ni ma lii de bindum alxuraan dong la, saar la bu yeggul. Bi ma ko xoolee effectivement muy alam na sax bu ñu bind mais ñu dagg ko. Sama jànq bi nag nettali li mu def defanteeg sama tante yi. Man leen yéen dafa am lu mu leen jox. Kenn ku nekk di ma waaw, man jox na ma sangaay. Ma ni ko xoolal ma. Mu ne ma lii de dara baaxu si. Sa jànq bi nag lii mu ko jox nii, nee na bu ko utiliser woon da koy topp, bu ko bëggee tëdde dina ko tëdde, lu mu ko laaj ci alal dina ko ko jox. Ma ni ko ah, mu ne ma waaw. Ma ni ko baax na. Fekk nag bi muy génn fekk ñu yekk añ. Ma ni ko séeréer bi doo ñëw añ ci añu pël yi? Mu ni déedéet, dafa am ku ma àndal, dama bëggoon ngeen may ma tuuti ci bool, bu ma jógee dinaa delloo ci bool yi. Ma ni sama jànq bi may ko. Ma waroon am ay yóbbante yu ma waroon yóbbu gaaru ceer. Ma ni sama jànq bi mun ma waaw. Ma ni ko kii wóoluwuma ko ak diw mi, lu tax mu romb la rek ni la am naa seex ak xaw ma, te ñoom ñaar xamante nañu. Ma ni ko maa ngi dem gaaru ceer, bu leen génn kër gi, toog leen ngeen surveiller xale yi. Mu ne ma waaw. Bi ma génnee Sama ñaari tante yi ñoom tamit ndekete génn nañ dem marché. Ma woo sama benn xarit bu dëkk ci koñ bi, ma ne ko demal ma suñu kër, dafa am ku fa war a ñëw te bëgguma mu bañ fa fekk mag, demal nga toog ak xale yi. Ma ni leen nag kooku di ñëw, bu ñëwee nee leen ko yaayu xale yi ki fi ñëwoon sànq nee na mi ngi noonu, takk na ay gàllaajam, moom tamit boroomi tuur la, boroomi rab la, te dafa am ay bagage. Bi nga fi génnee daal la soppeeku, nekk na beneen nit. Nee na mi ngi noonu di gontu jëm Fatick, te bu yeggee dina taal sa kër baay. Man leen bu ñëwee wax leen ko loolu. Xanaa dama raccroché rek mu dugg si. Bi mu dugg see rek sama xarit bi daal di koy dogale. Kooku ni ko ah yow yaay sëñ bi fi ñëwoon sànq? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yaayu xale yi de soppeeku na anam bu doy waar bi nga xamante ni ka mi ngi noonu, nee na Fatick la jëm, te bu yeggee dina taal sa kër baay. Rek dégg naa génn daw. Xale yi nee nañu ñu koy xool muy daw di daw di daw di daw ba jeexal koñ bi ba ñoom gisatuñ ko. Léegi nag ci biir loolu ndekete moom ak waa ji jóge woon Touba ni day jàng si, ndekete ñoom ñaar ñoo bokk mbuus. Loolu yëpp après la feeñ ba sëriñu daara bi ci boppam moo ma woo ba yooyu yëpp feeñee ak yeneen yu ñaaw yu nekkoon ci biir, yeneen ñaawteef yu doy waar yu newoon ci biir. Yooyu yëpp ba mu feeñee ci moom ci la ma sëriñu daara bi woo ni ma xale bi na génn kër gi. Ma ne ko man xale bi de toute manière génne naa ko kër gi, parce que dama ni ko kër gi du këru sëriñ, du këru dara, këru famille la, këru njaboot la, jàmbur Yàlla bu ñëw. Mu ne ma comme que dem na rek baax na, te bu mu duggati ci kër gi ndax saay-saay la. Peut-être dégg naa nag ci li ma dégg am ku ni ma ñoom gis na leen fii ci Ndar, te ñàkkul ni loolu ñu ma fi doon def def nañ ko ba bërki déem moo njaay. Sama benn xarit moo am xew, biñ demee ci xew bi ma koy nettali foofu sama benn xarit, sama xarit ni ma ii ki nga ma tegtal ñëw na suñu kër, donc mi ngi ci biir région de Saint-Louis di circuler pour ookaare ku ko gis ku ne xàmmee. Ba pare nag nit ñi tamit moytu bu baax a baax, ndax man lii mën naa ko dund, te bu ma dalul woon bés boobu lu ma yor dinañ ko yóbbu, ndax bala may yeew sama tante yi lu ñu yoroon yëpp jox nañ.
Dégg nga ko Njaay.
Léegi nag man sama laaj mooy nu muy def ak bon bu ko fa dugal.
Moo ma jaaxal.
Gis nga Aba, dafa am ci ñoo xamante ne ji Yàllaa leen boole ak ñoom. Muy ñuy liggéey ci kër yi, muy chauffeur yi, muy gardien yi. Te ñoo gën a gaaw a exposé kër gi.
Dëgg la de.
Moo tax boo nekkee ak ñoom, del waxtaan ak ñoom.
Di leen conscientiser.
Parce que maire bi ma dégg mu wax nii, ku responsable la, ku yeewu la.
Surtout.
Voilà, na góorgóorlu nag ba nii ñu ko yaree nii mu yeewu. Di ci yar ak njabootam pour ñu yeewu. Képp ku ko Yàlla booleel muy liggéey ak moom it na ko yee. Parce que amaana kat bon bi bu yeewoon ni mu waroon a yeewoo, du yóbbu waaja ci kër ga ak lu mu ko mën di wax. Muy benn.
Si.
Ñaareel ba mooy maire bi ak yeewuteem, macha Allah, moo ko sauvé njaboot gi. Ndax liñ ne moom la bind jox ko bon bi, su eggoon rek musibaam.
De musiba am.
Donc moom ñun daal ñi ñu Yàlla booleel ñuy liggéey ak ñoom, nañuy waxtaan ak ñoom, di ku nekk di yee sa morom.
Jot na encaissé de.
Mais da ngay tiit de.
Xam ne mooy jàmm ji am na nu mu doon demee, kenn du wax encaissement, leneen la ñuy wax.
Mais da ngay tiit ngay def tiit. Da ngay tiit ci xew ci àdduna bi, da ngay tiit.
Aba Njaay laa mu dóor ma.
Lu xew?
Lu xew?
Damaa bëgg ñu joxe le maximum d'éléments.
Ayca lu Yàlla.
C'est-à-dire kii lu ma yabe dañu xam Njaay day wër di dóore.
Non, parce que su ma
Ah.
Aba, ku ci takk jabar nga am doom joo xam da ngeen a maase, nga takk jabar ju ndaw, ah defal sa ginnaaw de.
Wala yaa ngi ci danger.
Yaa ngi ci danger gu metti.
Tante ji jeexal na ko maanaam.
Ëpp naa wax waaye Aba. Ay waay.
Ku góor ki moo am soxna su ndaw.
Waa ji Waaw, doom ji ak jabar ji ñoo xaw a toll neexoo.
Am doom ju mag ju ne ci kër gi.
Waa ji dëkk ba ñu dëkk moom nekk foofu, par week-end lay ñëw, dafay liggéey ci beneen dëkk.
C'est bien commun la ko def.
Ay waay.
Booy bi bien commun la def soxna si.
Déedéet, soxna saa ko def bien kuma.
Taaja boon la kon ku ne wala ci.
Waa xam nga.
Nan déglu indi.
Waaw, man sama kaa nu mu demee mooy xam man damaa nekk ak sama papa ak sama ñaari maam, sama maam bu góor ak sama maam bu jigéen. Mais sama papa day liggéey di ñëw quoi. Mais si kaw loolu mook sama yaay dañoo nekkoon ba si yàgg, après ñu am problème. Léegi Yàlla dogal ñu tas. Léegi bu ñu tàggoo, sama papa takkaat beneen jabar, maanaam takk beneen jabar quoi. Sama beneen jabar boobu nag ñëw, xam nga, nekk ay quelque temps, parce que man élève laa. Benn jour mu ñëw sama néeg, ñu day seetaan télé parce que télé dafa am problème genre. Léegi ba mu ñëwee noonu di seetaan si yàgg, mu yegg saay rek ni ma xaaral, fekk guddi na, mu ni ma xaaral ma dugg sama néeg am lu ma jël ñëwaat, dama bëgg a àggal émission bi. Te man maay tëdd sama lal di ko xaar. Léegi mu dem ñëw sol benn jaalaabe jaaxanaan ma si kaw lal bi, commencé ma di ma def lu ne mu koy def. Mu ne ma bul wax dara. Léegi man mënatuma def dara. Léegi ma tëddee. Léegi buñ ci tegee 2 jours nag mu woo ma néegam, ma dem néegam. Léegi maanaam chaque jour daal bu paa bi nekkul, sama papa fi nekkul, ci man la koy kii, man ak moom chaque jour ku dégg bëccëg nag suba ngoon, parce que suñu kër mooy loolu. Man benn rakk bu góor la am te xale bu ndaw la. Chaque jour, chaque jour saa ma fa demee day nekk ak man. Waaw, noonu la continuer nag chaque jour bu may tëddee, chaque jour mënu ma am jàmm, mënu ma am salaam.
Fu ma wëlbatiku mu woo ma, saa yu ma xëyee mu woo ma, lu may def mu woo ma, ba ma dem ba toll benn instant boo xam ne maanaam mënatuma téye sama bopp. Damay toog ba si yàgg, xam nga, di génne ma ne dama xam lu mu doon, mënuma toog jour te dima ko def ñetti yoon wala ñaari yoon. Mu nekk la sama tante bi, maa ngi nekk, xam nga, nekk ci douche bi fooyee sama awra, wala may seetaan ay film, wala may def yeneen ak yeneen pour bëgg a yegg. Affaire dem ba sonal ma léegi, ma mënatu, xamatuma lan laay def, damay toog rek di génne ma ne affaire yi dem ba dépassé ma. Léegi ci laa ko wax sama benn sama rak papa, jëkkëram day ñaan quoi. Léegi bu ma ko waxee, mu ne ma léegi xaaral mu am lu ma defal loo xam ne maanaam dafa téye sama awra bi, maanaam sama awra bi du nangoo jóg parce que 5 jours du nangoo jóg. Mais nag man loolu moom man ak moom kese, sama rak, sama jëkkëru rak papa bi, sama tante bi kese ñoo ko xam si man ak man, keneen yëgu ko. Léegi ma ko waxee nag, expliqué ne ko ne lii bëgg ma mu maanaam sama diggante maa yow, parce que dafa nekkul sama xarit daal, parce que ma am ko doon jàppale ci lu bëree bëri. Léegi mu téye sama awra bi 5 jours nungul jóg. Sama tante bi day ñëw di def lu ko neex, lu ne lay def, du nangoo jóg, chaque jour du nangoo jóg. Xam nga affaire boobu dem ba jaaxal ma. Léegi moom mu am na ma xoolal, léegi daal di dindi kii bi, dindi, daal di dindi affaire bi li mu ci defoon. Sama bàjjen jëkkëram bi moom conseil mu dara, dafa woo, mais nag moom dafa woo na sama tante bi ba waxoo, mais sama tante bi dafa nekkoon foofu ci li ma wax ni man di doon jooy ak yooyu, di ko mu ko sàng sutura, genre affaire yooyu noonu. Sama papa moom day liggéey, moom day dama ko ñëw, mooy loolu. Moo su ma bëggee tëddee damay tëddee, maanaam man damaa dem ba benn saa boo xam fu ma toog damay génne maa ne ba li may wax ak yow nii, damay toog lamb sama tooy yi ma tooy xep. Saa dem na benn saa mënatuma jariñoo sax, ndax day ñëw sumee ko rek man egg, xamatuma lan la. Man saa yi bàyyi na ma, ma jëkkëru bàjjen bu wax naa moom ba mu bàyyi.
Jeexal na ko tàkk. Neen day sumee ko mu yegg. Léegi fi mu ne nii bàyyi na ko nag.
Ci Yàlla.
Mais dégg nga ci wax ji mu ne am na benn kii bu téye woon. Bu téye woon
Benn xaritam ay allo présidence jot na de, Aba, nooy def?
Man kay damay rek kii rek nañ dem, mais booy moom musul bañ.
Booy bi.
Non, mais doon na bañ. Déggoo lim la wax, Aba.
Non, xawoon na bañantu rek nag Ndiaye, loo xawoon na yow Ndiaye. Ci wàllum téye awra booy bi, Aba. Aba.
Ay waay, man lan moo tax man ay éthique ak ay déontologie ak ay sénéra yi am, man Ndiaye ne sama xel mii. Allo présidence.
Heureusement.